Ñoo dellu siwaat léegi nag, suñu ndox baax na, dañuy ñëw jël suñu araw bi. Macha Allah, gis ngeen doom bi fend na. Ah ok, te am na cas, macha Allah. Kii suñu buy bi la, jaxase nañ ko ak tege-dege bi ak tout ak chocolat bi. Ñu ñëw defar nëtëri bi. Mbokk yi, kii suñu dax la, comme genre dax la rek, gis ngeen moo nekk noonu, day dem ci laax bi. Kii suñu yoogu la, yoble yi nga xam ne dafa war a dem tamit ci laax bi ba tey. Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, kii tamit suñuy meew bonnet rouge la. Waaw, ñëw dóor ci ñaari pot yi rek, may suñu bopp jàmm nag, xool ca kanam rek, waaxantu dëgg tànk yi. Tey duma ci def meew poudre bi, tey dama ciy def ñaar, parce que booy def tamit ñaari potu meew, jarul ngay def poudre bi. Waaw, day tax day taq sa làmmiñ. Mais bu fekkee dafa am, tey dañu bëgg def tout à la simple rek. Waaw kay, Sénégal jëm ca kanam. Poudre bi moom, boo amee sa ñaari potu meew, jar sa def poudre, macha Allah. Te sa soow doy na. Ah, am nga tamit sa yoble, mooy sa yogu yi, am nga tamit sa niw, mooy gis ngeen mu ngi noonu. Kon lu ñuy soxlaat dara dara dara, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, kon ñu dellu si waat léegi nag, suñu cin baax na, ñu dem nag laax. Léegi nag suñu cin a ngi nii, baax na. Waaw, fii nag moom dañuy am rek laaxu sànqal. Waaw, gis ngeen suñu laaxu sànqal a ngi nii. Waaw kay, da ngay sibet sa sànqal ba mu set. Waaw, danga koy sibet ba mu set rek. Waaw, yàq ko ba mu baax, daal di koy bàyyee cin li nag mu foofu moom, macha Allah. Te nag loolu lañ ci xamul, ñaari nit rek kay lekk fii nag laaxu sànqal, ñi ci des ñëpp, ah, laaxu araw bi daal nee nañ moo leen gënal. Waaw, waaye nag ñu defal leen li ñu bëgg rek, macha Allah. Waaw, laaxu sànqal bi daal, mbokk yi, laaxu sànqal bee nekk nii. Waaw, léegi nag dañuy ñëw teg ko ndànk nag, léegi ñu jublu fii, mbokk yi. Léegi nag suñu araw ngi nii, mbokk yi, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, ñu ñëw nag jël fii suñu bant bi. Ah, bismillah. Voilà, mbokk yi, léegi dañuy ñëw xorom tuuti suñu. Léegi suñu laax bee nekk nii, suñu laaxu sànqal bee nekk nii. Waaw, dañuy def sànqal, def nëtëri, laaxu araw, defaat laaxu soow, mbokk yi. Léegi nag, mbokk yi, dañuy ñëw fii léegi daal di macha, bismillah. Gis ngeen, macha Allah. Ok, gis ngeen doom bi ni mu fendee. Sa doom moom bu fendee rek, lu mat ngay am ci sa laax, macha Allah. Ah, yal nañu Yàlla may ñu teewe ko ay déwéni déwéni déwén, Yàlla bu kenn manqué. Mbas mi, ñu ñaan Yàlla génne ko ci àdduna bi. Yàlla nañu ci nettali doy, Yàlla nañ toog ba bokk ci ñu koy nettali ci barke Seydina Muhammad. Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi. Waajur yu jiitu, yal na leen Yàlla xaare àjjana. Di ko ñaanal sama waajur bu góor bi jiitu, sama waajur bu jigéen bi fi des, yal na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Mbokk yi, maa ngi koy jaale àdduna bi yépp, ndaxte baay bu baax lañu Yàlla mayoon, baay bu ragal Yàlla, baay bu am diine, baay bu yar njabootam, baay bu bëgg doomu aadama yi. Wax dëgg Yàlla, ci social rek la daan dox, mbokk yi, macha Allah. Fii gis ngeen suñu dax bi lañu jël nii, gis ngeen, sotti ko fii. Léegi nag moom laay defar nii, gis ngeen, macha Allah. Waaw, dañ ko war a suuraale, defar ko ba mu baax, ba mu mel ni comme dax ñoo koy formel suñu bopp. Ñu defar nii, ndax ci soow mi la war a dem, mbokk yi. Léegi nag bu loolu weesoo, damay ñëw fii, gis ngeen, macha Allah, suñu laaxa ngi nii di wane boppam. Gis ngeen araw sànqal baa ngi nii di jug ndànk. Mais gis ngeen bii tamit, macha Allah. Waaw, ñu bàyyi ko rek mu fowat ci bi. Voilà, ba ci kanam ñu dellu si waat. Mbokk yi, gis ngeen bi ma ko ciy def, dafa mel ndox rek, nii la ndoxee woon, gis ngeen nii la ndoxee woon. Waaw, mais boo bëggee defaral sa dax léegi nag, yaay ñëw nag léegi nag taal sa appareil. Gis ngeen léegi, gis ngeen génne na dax bi. Gis ngeen léegi ni mu formé woo, gis ngeen. Voilà, gis ngeen. Ok, diw beeg yépp ay génn. Ok, waaw mbokk yi, ñoo ngi nii, suñu laax sànqal bi pare na, macha Allah, pare na. Léegi nag ñu ñëw fii ci laaxu araw bi. Gis ngeen doom bi ni mu génnee, mbokk yi, macha Allah. Araw bi muus na, génn na, macha Allah.
Léegi nag damay def tuuti xorom. Tuuti rek. Waaw, buy dem bay bëgg ñor rek nga koy soog a xorom. Léegi nag mbokk yi, damay ñëw def fi benn kuddu lem, benn kuddu lem rek. Waaw, fii tamit ma def fi benn kuddu lem, parce que lem bi day tax rek mu tem-temi, macha Allah. Boo defee sa xorom ba pare, mën nga ko def toq lem rek, ndax day faj, lem day faj. Voilà, gis nga, jarul nga ko ciy def nag ba muy feeñ. Jël ma benn kuddu sirop, kuddu bu ndaw rek. Voilà. Léegi nag fii tamit def naa fi benn kuddu lem, gis nga. Léegi nag dañuy wàññi ndànk feu bi, gaz bi, ñu bàyyi ko nag mu ñor bu baax a baax, macha Allah. Ñu dellu si waat ci laaxu korite lañu wax. Waaw kay. Waaw mbokk yi, ñoo nekk nii. Waaw, léegi suñu laax bi pare na. Léegi nag dama ci xoos sama muscade bi, gis nga. Ma pare ma ñëwaat fii tamit. Fii tamit dama fi xoos tuuti muscade bi. Voilà mbokk yi, léegi gis ngeen ñaar yëpp pare na. Voilà, odeur, gis ngeen odeur bi day génn. Fii tamit la même chose. Voilà, suñu laax pare na, ñaar yëpp, laax sànqal, laaxu araw, macha Allah. Mbokk yi, ñu ñëw léegi léegi. Waaw mbokk yi, léegi dañu ñëw nii pour defar suñu soow. Waaw, dajji nañ ko. Voilà, gis ngeen dax bi ma leen doon wax, dax bi moo nekk nii. Gis nga boo ko defaree niw bi ni muy génnee, macha Allah. Dangay ñëw nag tëmbal ko ci ndànk ci biir, macha Allah. Mbokk yi, bu loolu weesoo tamit ñu ñëw jël suñu sucre, macha Allah. Ndax sucre yi dafa am sucre, soow yi dafa am sucre. Waa ñu sotti ci tamit, gis nga yoble yi mooy yoogu yu ndaw yi, daf ci am guu nag, daf ci am guu lool. Dangay jël ñaar yu bokkul. Waaw kay, gis ngeen. Bu loolu weesoo nag ñu def ci tamit suñu fromage. Fromage itam dañ koy def ci laax bi toq rek. Voilà, daal di ñëw nag ci sucre vanille bi. Voilà, léegi nag damay xoos fii sama muscade bi, gis ngeen. Ok, da koy jox parfum, xetu parfum bi, ndax fële am na, doy na, basta, doy na. Léegi ma def ci tamit sama meew. Waaw, dañ ciy def ñaari potu meew. Moo tax tey du ma def poudre bi, ndax boo ko ci defee rek day mel ni day retax. Waaw kay, voilà, def nañ ci benn bi ba mu jeex mbokk yi. Mbokk yi, macha Allah. Léegi nag dañuy ñëw fi jël suñu kudd, bismillah. Ok, soo mi nee na dégg. Laaxu soow daal lañu wax, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, boo ci defee sa ndax nag dangay am lu baax de. Ñu naan day maye yaram, waaye jigéen yaram yàq ko, jigéen yaram yàq ko, jigéen day tooy. Ah, jigéen day tooy xepp. Ok, macha Allah. Waaw, ba tey ma ñëwaat tamit dajjiwaat bii rek, sottiwaat ko ci rek. Waaw kay, lii ku koy am, ah, di mer, kuy mer, ku mer bokkoo, macha Allah. Léegi nag suñu soow pare na. Léegi dama koy ñëw sotti ko ci karaaf bi tey. Kii tamit suñu soow nëtër kii bi la, nëtëri bi moo nekk nii. Nëtëri bi, ñeexu nëtëri bi moom la laa sotti fii ci sama karaaf. Léegi itam ma ñëw fii ci sama karaaf sotti fi sama soow, daal di yekk sama laax nag. Yéen a ma gën a xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Man la Mama Africa. Mbokk yi, pare nañu ci suñuy laax. Waaw kay, suñu laaxu, gis ngeen araw bi moo nekk nii, macha Allah. Waaw, dañ ci tey nag moom dañ ci sànni tuuti toq diw ñor, ndax borom kër gi da koo bëgg ak beurre ak seeni ingrédients, def ci suñuy raisins. Gis ngeen, macha Allah. Daal di ciy def tamit suñu tàndarma.
Bu sànqal baa ngi nii, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi daal, tey daal ñu ngi nii nag, ñëw nag servir xale yi. Waaw, suñu soow a ngi nii ne muut jàpp njàmburam. Waaw, suñu la soosu nëtri bi, ñeexu nëtri bee nekk nii, ñeexu nëtri bi. Mbokk yi, maa ngi koy may ñëpp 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 ñëpp, di leen wax bon appétit. Yal nañu Yàlla may julli jàmm ak salaam, Yàlla defal ñu wër ak wérle, mbas mi Yàlla génne ko fi, macha Allah. Ñëpp nañu ñaan rek, ñaan du doy, macha Allah. Suñu borom dina ko fi génne, mën na ko, sañ na ko, yàlla nañu ko Yàlla defal. Maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu samay mbokk jullit yëpp, di nuyu doomu aadama yëpp, macha Allah, di leen wax na res ak jàmm. Laax baa ngi nii, boo leen ci bëgg rek, boo leen ci taamu rek, jël leen, macha Allah, macha Allah. Gis ngeen ko de, mu ngi nii. Ok, mi ngi nii daal. Waaw, laax bu ne muut rek lañ doon def. Waaw kay, boo koy may naa leen lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.